Waxee ni tey Cheikh Baye Ndiaye borom solution, da ngay indi solution, waaye tamit di dox ci jàmm. Ak réew mi fi mu toll, Cheikh Baye, tey gis nga ci ëtt bi nga xamante ne rek mooy diine ji, yaakaar naa ne am na liggéey bu am solo ba nga xam ne war nga ko ci taxawee ginnaaw yow yaay borom solution. Waaye tamit ñu ñëwaale tam ci wàllu muuraay, damay boole laaj bi, muuraay yi nga xam ne ay jamono xaw na fi indi yëpp jafe-jafe, waaye par la suite tam li nga xam ni mel ni jàmm tàmbali na cee dugg, loo ciy wax?
Waaw, lu ñuy wax si actualité yi nga xamante ne xew na, bu si njëkk dañ siy jël mooy téere bi nga xamante ni ñu ngi ko def si wàllu histoire générale pour bind si histoire Sénégal. Téere bi nag indi na ay coow, waaye sénégalais nag li may wax rek, problème bu amee dañ koy jël di ko nëpp nëppal, di wax si yoo xamante ni mën naa am problème bi gën naa rëyee noonu. Parce que gis nga ñu jug wax, mooy waa Medina Baye jug nañ ñu wax, nga toogaat gis ay lébu toog wax, nga gisaat ay yeneen famille, famille njegéen bu nekk Thiès ñu wax. Noonu la amee ñeneen ñoo xamante ni seen biir dënn ñoom tamit ñi ngi bëgg a wax te mënuñ wax. Li ñuy wax foofu la dañuy lancer benn message ne histoire booy bindee, histoire boo xamante ni dafa concerner sénégalais yi, da ngay wut ay sources yu leer, ay sources yu wér. Ndax histoire bii nii kat dégg naa ne dañ koy bind, te buñ ko bindee ba pare dañ koy jël dugal ko ci jàng ni Sénégal pour ëllëg. Kon nga xamante ni ñun ñëpp la concerné, suñ njaboot ëllëg dañ ciy jàng, te njaboot giy jàng ëllëg buñ leen di nettalil histoire, war nañ leen a nettalil histoire boo xamante ni dafay nekk histoire bu dëggu la, waaye tamit mu nekk histoire boo xamante ni histoire bu wér la, ñëpp gis ci seen bopp. Nag histoire bi kese nag damay indi benn message, du histoire sëriñ kese, ndax Sénégal tàmbaleewut ci sëriñ si kese. Sénégal avant sëriñ si am na ñu fi nekkoon muy ceddo yi. Gannaaw ceddo yi bañ demee, sëriñ si ñëw, te Sénégal dafay continuer. Comme nga xam ne histoire bi dafa yaatu, buñ ko jël rek tënku ko ci ay benn page ak wala ñett page, di jël ñii di cof nii, di cof ñii, di génnee ñii, di puus ñii, di dugal ñii. Sénégal ñu ni neen la, ñu ñëpp ñoo ko moom. Boo duggee ci histoire yi, war ngaa indi histoire ethnie yi, war nga fee indi histoire Buurba Jolof, war nga fee indi histoire Alburi Njaay, war ngaa indi histoire Baay Ñas radiyallahu taala anhu, war ngaa indi histoire Sëñ Tuuba, war ngaa indi histoire Alxaaji Malick Si. Waaye xuloo bu ci am nag, ñin dañu moytuloo nit ñi ñi bàyyi xuloo yooyu noonu. Affaire bi du affaire yi famille wala affaire yi néeg wala affaire yi nangam, affaire yi Sénégal yépp la. Nañ toog ñun suñ biir, ñu waxtaan suñ biir te ñu yéene wante si jàmm. Nag fii nag ku nekk am nga droit nga wax ci lu la neex, waaye li ngay wax na nga ko teg si respect. Ku fi xas nag bàyyi jàmbur wala nga saaga fi maami jàmbur, boo fi déggee leneen na nga xam ne yow yaa tooñ sa bopp. Comme nañ indiwaat respect société bii nii, naa respect dafay manque Sénégal. Yaay gis nit ñoo xamante ni dañuy toog di saaga ku leen neex, wala ku wax rek ñu jóg ne la yow waroo fee wax. Kan moo war a wax fii nii? Fii képp ku fi wax rek am nga droit nga wax, waaye wax bi nañ ko teg ci respect, ñu teg ko ci xam-xam. Ndax lii la suñ maam yi bàyyi fii, lii la fi Sëñ Tuubaa bàyyi, lii la fi Baay Ñas bàyyi, lii la fi Alxaaji Malick Si bàyyi. Kon nañ rafetal loolu te ñu teg ko ci yoon, te xam ne fii nag kenn gënu fi kenn. Ki fi gën mi ngi gën ci ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, loolu Yàlla moo ko wax. Kon nag nañ dellu si jullit giñ bokk, ndax al muslim man salima al muslim bi lisaani wa yadi. Dëgg dëgg jullit mooy koo xamante ni dafay muccal moroomu jullitam si làmminam ak loxoom. Buñ na nag muccal moroomu jullitam si làmminam ak loxoom, mooy nay rafetal diggam ak jullitam te na bañ di lor moroomu jullitam. Te ñu xam ne fii nag kenn mënu fee lor kenn. Képp ku fi jug pour di léema lor nit si sa wax wala sa loxo, yow yaa loru. Sénégal fii nii am na lu fi nekk loo xamante ni Yàlla moo koy sàmmal boppam. Kon nañ rafetal te ñu teg mbir yi ci yoon. Loolu rek la ñu am message boo xamante ni ñu ngi koy lancé, na nit ñi amaat ëdëb si seen biir, am respect si biir nit ñi, te ñu xam ne fii kenn moomu ko. Ku nekk am na droit mu wax, waaye nañ ko teg si respect, ñu bañ a xedd ko wante ay xeex naan lii nangam. Gis nañ fi fan yi passé jumaa ji nga xamante ni tabax nañ ko, mu nekk ndamu mus jullit yëpp, mooy jumaa Masaalikul Jinaan. Man loolu lay wax, ndamu jullit yëpp la, du ndamu waa muridi kese. Képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo si ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nga xam ne jumaa ji ndamu jullit la. Nañ wax ci loolu, nañ wax si liy ñëw nii mooy màggal yi, nañ wax si gàmm yi ñëw, loolu moo ñu ëppal solo. Ay toog fi di xasanteeg fii maa gën fii maa fii, kenn gënu fi kenn. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Képp ku wéet nag Fu ñuy gënantee nag, képp ku dugg sa néeg da nga xam ku la gën kan la. Loolu Yàlla moo koy atte, waaye nekku ne doomu aadama ñoom ñoo koy atte. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, moo nekkoon Cheikh Baye Ndiaye, borom solution El Mourchid. Ñi di ko santaat beneen yoon, macha Allah, ci xam-xamam bu sell yi itam te wóor, macha Allah, di ko am beral cant ak ngërëm saa su ne itam ci taxawaay bi nga xam ne itam moo ngi koy dox ci wàllum jàmm. Mbokk yi, di fekk si waat ko tey fii ci résidence am ci Ouest Foire. Boo ñëwee ba ci SDE bi, ci wetu station Shell bi rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Di leen fàttali numéro téléphone baa ngi noonu: 77 972 00 00, wala beneen numéro bi 70 620 30 37. Di ko ñaan rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal sa fan lool, doole laa defal tawfeex ak tay rek na yàq defal la saxab daare ni ci barke yonent bi. Nga yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waaye itam sa borom bi di la ci defal ndam saa su ne itam ku ñëpp joxe cër si sa wàll wi nga nekk. Ñu del santaat bu baax a baax. Nuyu mboolem équipe technique bi nga xam ne àndoon nañu moom. Di leen fàttali nag Sene News en partenariat ak site bi xew ci jamono di jàmmjiinfo.net. Ci wàllu éclairage bi, caméra bi ak montage bi, l'infatigable di Géba, di ko beral cant ak ngërëm. Ci wàllu réalisation bi, Coumba Ndoffène Diouf. Ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon la ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.